Ah, Samba Yaane Ngaan Njaay laalee baaxu góor. Ay góor dëgg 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 la Sam Production boole le samedi 8 juillet ci Arène nationale. Kan ak kan? Ñu ni Papa Boy Djiné, doomu Géejawaay, doomu Gunaas la jël daal di koy boole ak ki nga xamante ne ni moom mooy Nandi Fall, doomu Grand Yoff, ndaanaan bi, champion bi. Mbokk yi, combat boobu nag la Sam Production jël daal di koy tuddee ki nga xamante ne ni moom mooy Faly Seck, maire Ross Béthio. Combat spécial bi war a dox ci diggante Boylo ak Boy Malika. Yéen bu diis jàkkaarloo fa ak Lenx. George Bush jàkkaarloo fa ak Bébé Jackson. Ak yeneen six combat ci bésu le 8 juillet. Mbokk yi, Sam Production ay bëgg-bëggam du dara lu dul béggalante ak amateur yi. Moo tax mu ne bés boobu dina ci ànd ak ETDR, établissement Touba Darou Rahman, Alburax automobile, Jus Nouroula, Tampico, King Boisson ñoo gunge ki nga xamante ne ni moom mooy Sam Production ci bésam bu rëy boobu. Kon gars yi, rendez-vous le 8 juillet ci Arène nationale, ñu ànd ak Sam Production.
Jërë ngeen jëf mbokk internet yi jàkkaarloo ak ñun ci luttetv.com. Ñu ngi leen nuyu bu baax a baax, di leen ziare. Ñëw nañ Parcelle fii, unité 24 ah wala 26, 26. Kon yow yaay borom 26, 24, Parcelle 1 ba 26. Ki ñu seet si nag, mbokk yi, Dame Sène la. Dame Sène borom paquet yi, mu waroon a bëree le 11 passé, combat am ak ki nga xamante ne moom mooy Modou Dia. Combat bu mujjul antu ndax tolluwaayu réew mi. Ñu ñëw fas yéene waxtaanaat ak moom ci dàq bi nga xamante ne dàq nañ ko combat boobu noonu. Noonu lañ fas yéene seeti ki nga xamante ne moom mooy adversaire am. Avant combat bi bëggoon nañ ko seeti, woo nañ ko ba sonn na, xam naa préparation yi ci la nekkoon, concentré wu ci, moo tax mënuñu ko woon jot. Waaye lu mën a xew daal, dinañ déplacé wu seet si ko, incha Allahu rabbi, balaa Tabaski bi. Daam, maa ngi lay bëgg bu baax a baax, di la ziare, bàyyi la nga nuyoog mbokk internet yi comme ni ñu koy defee saa su.
Moo Lamine, ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli si Yonent bi, gërëm suñu ñaari waajur, di nuyu waa Parcelle 1 ba 26, di nuyu mbokk internet yi seetaan waa Lutte TV, di la nuyu yow bu baax a baax, di nuyu waa Parcelle fi ma fekk mi unité 26 Italie. Waaw, di nuyu italien yëpp, di ko jël nuyu di ko teg ci loxo Pakala Fodé, sama gars yi fi nekk, Baye Fall, di nuyu May, di nuyu Mère Fat Ba yaay Nafi, di nuyu waa koñ bi 1 ba 26, di nuyu waat sama waa koñ, waa Kafaga, di leen bëgg bu baax, waa M3, nuyu naa ñëpp Parcelle 1 ba 26, waaw.
May xanaa moo lay jox ndékki?
Waaw, may moom mooy def ci reer yi des fois moom.
Reer lay jaay.
Waaw, moo jaay reer yi, day jaay reer, ay ginaar ak ay tufeek yëpp moom ma koy jox des fois moom. Sama combat mooy loolu, moo gère loolu. Waaw, may moom sama jigéen la, moom mère mooy gère ak rek fataay yi, noonu la demee, waaw.
Motul fataay yi nag, fataay yi.
Mu si ñàkk da ngay digérer woo rek, waaw.
Fataay pat la de.
Noonu la demee. Non, baax na si. Mun see ñàkk des fois nii, xam nga rek nga focc nga foog moom.
Aca, loolu am na solo. Dame Sène, li ñu war a waxtaane mooy sa combat bi nga waroon a bëre dimanche passé, sa diggante ak ki nga xamante ne moom mooy Modou Dia. Ñu dàq combat bi, dàq combat yi fi waroon am yëpp, ndax suba ku ne xam na ne ci dimanche bi laa mu waroon a am, Ibulaay waroon ko tëgg. Sa combat bi ñu ko dàqee, noo ko yëgee ak noo ko dundee?
Waaw Lamine, loolu noonu mun naa ni métti na, métti na trop. Nga waaj làmb, sonn ci, say coono yaa say xarit, say mbokk, say lépp, ñëw dem ba mu des 4 jours ñu ni pousse nañ ko, métti na trop. Mais nag man pousse bi bettu ma quoi. Situation réew fi mu tolloo noonu, bi ñu pousse nañ làmb ci, bettu ma, ndax mën naa ni jour bi manifestant yam commencé, dama fekk ma génn Dakar. Mais bi ñu waree Dakar, ñuy Dakar, gars yi ñuy manifester, fekk benn policier jàpp ñu. Bi ma wàccee pour ñaan ko pour mu baal, mu delloo sama permis ak suñu carte grise, moo ñu ne carrément Ousmane Sonko, gars yi kii wàcc na, verdict wàcc na. Ci sens laa ni waa ji ma àndal, ah, suñu làmb ji gëm naa ne mooy loolu. Mais terewul bi ma ñëwee ñibbi si naa, mais ku ma xam ni nga xam ne carrément kii xelam am na ci nekk, ndax li mu def si làmb ji, waaj ko waaj bu métti, ñëw mu demee noonu, métti na trop. Mais dañuy sant Yàlla, parce que tamit bakkan ci rot mën naa ne moo gën a métti fuuf ñu pousse làmb. Ñi si des dañuy ñaan suñu borom xaar leen àjjana te yërëm leen. Waaw, ñi si am ay blessé, di ñaan suñu borom fëgg seen i bopp ñu tane si. Ñi ci jàpp tamit ñu ngi leen ñaanal ñu bàyyi leen ñu delluwaat seen njaboot, continuer seen activité. Métti na trop, mais tamit jamono toll, jamono ni toll, waaw.
Ndax mës na laa dal à une semaine du combat wala 4 jours du combat ñun la sa combat dootu la, mës na laa dal?
C'est la première fois mu dal ma. Donc daloon na maag Ziza, ma bëri Ziza, mu desee 12 jours, jour bi ñu war a dem signature Ndar, ma ñëw jamee kenn man mooy marché woon feene université Gaston Berger, ba am ko fa desoon ñàkkoon bakkanam, ñu ne ma carrément lamb doom bi mooy deuxième fois mu dal ma. Mais tamit dañuy sant rek, parce que tamit comme lu ay bakkan roon moom, bu ñëwee pousse nañ ci lamb, wax dëgg Yàlla santal, parce que suñu borom may na la yow nga fekk ba naan ay pousse nañ ko ak pousse ñu ko, dañ ci sant bu baax.
Ndax combat bi biñ koy pousse fekk na Dame Sène li nga soxla woon yëpp pour jàmmarloo ak sa adversaire le 11, ndax li nga soxla woon yëpp daje woon?
Waaw, wax dëgg Yàlla, lépp jumtukaay may ngoon ak moom, pare woon naa, man noppoon naa ba ci jour si bi ñuy dàq lamb, bu ñëwoon tey la mu bëri, pare woon naa si bépp côté.
Du ci xaalis, du ci bépp côté, moral, mental, physique, lépp nice. Waaw, man moom wax dëgg yàlla, man damaa toujours prêt rek. Man chaque jour moom làmb damaa mooy sama métier. Sans ma xëyee vraiment entraînement, même ni ñu poussé làmb ji, gars yi naan bàyyi noppalu, ma leen ah pourquoi may noppalu? Borom bureau yi sans bu ñu xëyee dañuy liggéey. Man làmb mooy sama gagne-pain, kon sans ma xëyee dama dem entraînement, toujours dama ca war a nekk, waaw.
Ok, loolu am na solo. Ku ñu pousse combat bi kon reprendre nga, comme su ma la déggee ni ngay waxee.
Man maa ngi entraîné, wax dëgg yàlla, pause ma tamit.
Pause mais nekkoo ci rythme bi nga nekkoon wala même rythme bi nga nekkoon?
Waaw, rythme moom mënoo ko téye foofu, mais da ngay wàññi tuuti ndax xamaguma kañ laay bëree, moo tax foog mu wàññi tuuti. Waaw, maa ngi doon dafay trois séances dem boxe, léegi damay def musculation wala ma dem géej boole ko ak boxe bi rek. Boxe bi moom laa xam ne mënu ma ko arrêté, waaw.
Kon yaa ngi boxe ba léegi?
Non, boxe bi mënul ñàkk ndax bu dul loolu sax.
Fa ma la fekkoon fa Allemagne, fa ngay dem ba léegi?
Maa ngi dem ba léegi parce que tamit foofu moom mën naa ni moom laa gën a favoriser ci sama lamb, ndax sama lamb ñu si bëri dañu ñëwoon carrément xeex mooy faayam, xeex mooy faayam. Te comme nit ku nekk li sa faay nag, boo amee opportunité pour def ko, da nga ciy jaayante pour rey sa bopp pour am loolu noonu.
Kon xeex bi defoo ko ngir combat bi, mais da nga ko def pour rectifier.
Pour sama carrière, parce que sama carrière foog naa nit lamb yi ci nekk yëpp, yi ci xam lépp lu ñu doon wax à chaque fois Dame Sène bëre bi mooy loolu, mais problème xeex bi dafa desoon. Waaw, mais nag léegi sant nañ ci yàlla baax bañ yàlla may opportunité yi ñu dem am benn club bu mag, Kër Champion of Box Club. Di leen sant waa salle boobu parce que gis nañ ñu taxawee samay mbir, coach Prosper, coach Souley, coach Elas, Elisabeth secrétaire bi ak boxeur dafa nekk yëpp. Waaw, booy fa moom combat maa ngi leen félicité ñoom ñëpp. Waaw, yan gars yi tamit maa ngi leen encouragé, dama ne carrément affaire bi day gën a jëm ci kaw rek, incha allah.
Da ngay jàng xeex pour duma say adversaire wala da ngay bañ dara bett la rek, moytu bi nga gën a favoriser wala? Parce que daam gis ñu ne mbër bu agressif bu soxor nga, gisuñu ko ci say combat, wala xeex bi da ngay bañ dara bett la?
Waaw, da ngay bañ dara bett la parce que tamit nit ku ne adversaire bi nekk nu mu dikkee nga fekk ci loolu, lu waay indi nga fekk ci, parce que laa ma moom li may gars yi di wax rek, boo dóorul gars yi dañ lay dóor, kon balaa càkk nga waajal sa bopp, balaa laa duma nga duma waate, waaw.
Doo dóor waaye ku la dóor.
Waroo xaar sax ñu dóor la, da ngay dóoree.
Kon bu bëri woon ak Modou Dia le 11 da ngay dóor.
Parce que fay wóorul, buñ la mën nañ la dóor coup bu loo xam ne mën na la sonal PTV sa lamb yam fa. Léegi balaa càkk njëkkal dóor, lamb moom dóor ma xaar mbër, balaa maa dóor mu dóor la.
Kon Modou Dia yaa ko njëkk a dóor.
Ah, loolu da ngay laaj bu affaire bi prix balaa dóor mu dóor ko, waaw.
Ok, loolu am na solo. Combat bi ba léegi rek ñu ngi ko xaar ci saison bi, te am naa yaakaar ne di ngeen ko bëre ci mois de juillet bi wala août, am naa ci yaakaar.
Nee nañ ma carrément waajal, ñi ñu ngi seet date pour juillet bi, te man wax dëgg yàlla su ma sañoon ñu bëri ko juillet bi, ku ne xam foo jëm.
Na doon ci saison bi rek.
Loolu saison bi rek, waaye saa yi mooy loolu.
Macha Allah, loolu am na solo. Léegi nag daam am na lu waral loolu yëpp mooy coow li nga xamante ni moom moo am ci dëkk bi. Ñàkkul ni am nga ci ay gis-gis, parce que gis nañ mbër yu bëree bëri ñuy génn di ci def ay sorties. Ñii am na ñoo xamante ne sorties yi ñuy def peut-être ñi côté ñi fare fii ànd nañ ci, ñi farewul fii ànduñu ci. Yow Dame Sène, yow mi nga xamante ne tey coowul dëkk bi tey bokk na ci la la telee bëre, sorties yi nga xamante ne mbër yi ñoo ngi koy def, tudd bi nga xamante ne tey ñoo ngi koy tudd VIP ci li xew, ban gis-gis nga ci?
Lamine, loolu moom du ma def lu nga ñaawlu coow dëkk bi ci ñi ci tudd mbëri, coow politique bi ñu tudd mbëri, dama koy ñaawlu bu baax a baax a baax a baax.
Lu tax nga koy ñaaw?
Parce que ñun gars yi bu ñuy topp, toppee ñu lamb, toppee ñu politique, lamb la ñuy toppee, muy waa parti bii, muy waa benn parti bi. Ànduma ci kenn, ki ma ci àndal man la concerné, naa ko dund. Bu vote jotee ma jël sama carte dugg ci urne yi, ki ma ci votel ma votel ko. Mais tey su ma gisee gars yi ku nekk di am fooy féete, ñi naan fee laa féete, ñi naan fee féete, dama am lu ma métti. Waaw, ndax ñun lu ñu doon ku ci nekk am nga koo xam ne yaa ngi ànd ak moom tey, bokku leen fu leen féete, bokku leen, moo xam bokku leen tarixa bu leen nekkee, moo xam bokku leen religion bu leen nekk, moo xam lii. Mais kon tey ku nekk li mu doon da nga koy nangul. Tey Lamine fii la féete, dama koy nangul, mais du ma jël à position ni carrément fii laa féete. D'accord ma ci loolu.
En tant que homme public warul def loolu.
Pour man d'accord ma homme public ba pare ñu doon ñoo xam ne tey lu ñu doon gars yi ñu leen ko def, nga taxaw ni fii laa féete, kii laa àndal. Non, man loolu d'accord ma ci. Ci ñaari cas yëpp, ah, ñi ànd ak benn côté bi ak ñi far benn côté parti pouvoir yëpp, ànduma see kenn. Pour man nit ku nekk li ngay def da nga ko war a def mu naturel ci yow, mu nekk ci yow. Am na si bëri xam la ñu wut ay vie, ñii di def yenn yi, ñii weccet moo tax ñu koy def. Man su ma naree def benn affaire te gëw ma ko, non, balaa càag ma toog. Man li ma gëm laay def, li ma gëm laay wax.
Man dama bëgg nit ku naturel. Man soo may topp sax di ma si warte, dama bëgg naturel si. Ngir daal nga may toppee du ay affaire ay politique wala ay tarixe bi laa bokk wala lee laa bokk. Non, non. Dama bëgg mu naturel. Li nga may wan mu nekk ci yow quoi. Parce que
Même bu dul mbëri tamit gis nañ fi ñeneen ñoo xamante ne nit ñi ñu ngi leen di topp, terewul dañu jël position wax ñi nga xam fi nga xamante ne fa lañ faral. Lan moo tax bu mbëri gën a métti?
Bu mbëri, parce que tamit mbëri ñoo gën a jege population bi, mbëri ñoo gën a jege jeunesse bi. Parce que tey mën naa ni ku nekk tey am nga ñu lay jàppale ñoo xam tey ñii ñi ci parti bi, ñii ñi ci parti bee. Man bokk man ñi ma ci jàppale ñu si bëri, ñii ñi fii, ñii fee. Te damay wax man carrément, man képp koo xam ne politique moo tax nga may jàppale, dafa loo ma ngir yàlla wala ngir relation yi am. Non, tey bu dee politique la nga ma ci woo, non di ma ci xaar dëgg yàlla pour ma jël position, non doo ma ci gis. Amul kenn ku ma ko jaral ndax man li may dund dafa naturel. Man bañ naa ko ñu waroon àndal xale may mbapat ba léegi ñooñu lay àndal. Boo yoroon téye sama combat mbapat, sama xaalis mbapat ba léegi ñooy téye sama xaalis. Am na si ñoo xam ne maa ngi ànd ak ñoom, ku ci mel sama copain, sama doom day Ilimane, mbapat ba may mbapat di bëri ay 20 000, ay 25 000 ba léegi nii su ma jëlee avance muy lépp, muy xaalis bi mën nit jébal dimbalee lépp ci moom laa koy jox nga teel ma. Te pourtant bi ñu ànd ma koy dénk loolu, mënul am salaire 20 000 francs, day xëy taqale di menee baru di jaayante jàng école def lii ba tey. Kooku mën naa ne ñooñu noonu nga ànd ak ñoom dund dëgg mu naturel moo gën lépp. Parce que damay dégg benn kilifa toujours ma boo ñaan yàlla alal, ñaan yàlla am alal jiital ko, pas alal bi jiital la. Parce que bu la jiitalee rek dina def loolu loo xam ne yow waroo ko def, mais bu dee yaa ko jiital yow loo ci bëgg def loolu nga ci def, loo ci bëgg a faj moom nga ci faj. Kon nag nañ yàlla li ñu am ñu jiital ko, pas mu ñuy jiital.
Ban moo la ci gën a métti, yu VIP discours yi ñuy def wala sa génération? Parce que sa génération am na ñu ciy dégg ku mel ne koo xamante sa xarit, sa doomu ndey Tafa Mbër, jomb ni dégg nga ay discours am ay soq ah bu Boy Niang tey gis nga ko, bu Balla Gaye ak yeneen ak yeneen ñu bëree bëri ñu ngi def seen i discours. Yéen ñoo la ci gën a métti?
Pour dire vrai, discours yi ma gis foofu, dégg foofu yëpp ma métti, amul ci benn boo xam ne xaar naa ci. VIP d'accord naa de, président woo leen ñu wuy ci, président ku mu woo da ngay wuy ci, mais d'accord ma conférence de presse bi. Pourquoi? Pour lan? Ñoom du ñuy politicien, gars yi bu ñu toppee topp ñu ngir politique. Discours yooyu yëpp amul benn discours bu ma ci rafetlu, parce que pour man bu ñu doon wax di discours, du ñu discours, nañ discours wax ci làmb, mais pas politique. Xamuñu ko, defuñu ko, dunduñu ko. Tey bu ñu demee ba ñu ni mbër yi la ñuy déglu pour ñu wax ci politique, pour wax gars yi fii lañ jaar wala fee lañ war a jaar. Kon tey réew mi.
Mais est-ce que ñoom dañu wax nit ñi fii la ñu war a jaar? Est-ce que dañu wax ne fii la nit ñi war a jaar?
Ba pare dëkk bi dafa naqadee waxee, mais ku nekk am na ku nekk jël nga position. Ñoom ñooñu ku def sorti, ku nekk jël nga position, ku nekk da ngaa jël position. Te loolu pour man rafetlu ma ko quoi. Muy ñëpp, ñoom ñëpp nag, ñi parti pouvoir, ñi far parti opposition, ku nekk jël nga position. Te pour man gars yi bu ñuy topp nii du way position yooyu ñoo tax ñuy topp.
Da nga bëgg gars yi ñu yem ci làmb.
Nañu yem ci làmb, parce que Lamine làmb mi ngi yàqu de, te ñi koy yàq du lenn loolu ñi si bokk, muy site internet yi, muy mbër yi nga xam ne waruñoo wax ci làmb, waruñoo wax leneen lu mooy ci làmb, mais dañuy wax leneen loo xam ne bokkul ci làmb, loolu lay rey làmb. Même site internet yi tey da ngay seetaan tey gis benn affaire boo xam ne day yàq.
Ah mais site ay information rek la ñuy.
Ñu wane ko.
Ay mag yu jëmmul, ay mbëri mbëri.
Sax football tey championnat européen day am ay violence, mais duñ buñ ci caméra bi tegoo rek ay carrément dañ koy teggi.
Waaw, mais nañ ko baax, nañ ko baax si di bàyyi leen ñu kii rek, ay information dañuy wut.
Waaw, mais.
Télé ba ci télévision.
Loolu la ñuy wut, loolu la ci liggéey, mais tey làmb bu yàqoo ñi si bokk ñoo ko yàq.
Am nañ ci part.
Bu rëy bu rëy.
Am nañ rafetal.
Ñu rafetal la ñuy wan li rafet tey, wax lu rafet luy defar làmb ñu si wax di dox. Pour man loolu mooy aar bi quoi.
Waxukaay daa yomb léegi.
Waxukaay dafa yomb léegi.
Abdoulaye Ndiaye nee na bu njëkk da nga daan fay di wax, léegi nag dañ lay wër pour.
Ko da ngay toog sa kër woo saay mu ñëw. Te tamit waxukaay warut a yomb rek, wax yombal rek ba nga ne lu ma neex wax. Réew mi doxewul noonu. Pare réew mi léegi dafa méttee waxee, ñii dañuy wax ngir lan? Ngir ay vie, ñii di wax ngir borom clavier yi seen commentaire yi. Man waxuma pour commentaire, waxuma pour poste kenn, parce que nit koy xaar ci poosam doo ko wax dëgg. Nit booy wax di xalaat carrément sama pare diw mi defal ma lii, non man xaar kuy xaar loolu ci man doo gis. Man yàlla rek laay topp, Topp ma kenn ku dul suñu borom, topp ma la.
Loolu am na solo daam. Combat yi ñu doon xaar tamit mu yàqu. Combat Gris Bordeaux Ama, ñu ngi ko doon xaar le 9 juillet. Balla Gaye Eumeu Sène, ñu ngi ko doon xaar. Loolu est-ce que du bokk ci lu gën a suuxal làmb?
Waaw, da ngay leen masawu ñoom ñëpp, di masawu di mel ne Ama Baldé. Ama képp kuy mbër yërëm nga ko, parce que métti na trop nga toog 5 ans, 4 ans bëre woo, sans boo demee bu jublu si bés mu demee nii, day métti trop. Te ku xam Ama ni muy waajee, bu jógee dëkk jóg wàccaayam du yomb. Kon dañ koy ñaanal jàmm, di ñaanal ko tawféex ba suñu borom Gris Bordeaux am guérison wér, ñëw ñu bëri ñoom ñaar, que le meilleur gagne. Waaw, Gris tamit di ko masawu bu baax, di nga ñaan yàlla dafa ko tan ba mu tànn dellusiwaat bëri ko mbaam, waaw.
Gis naa journal sunu làmb tey mu ñu ni Yékini def na 19 ans, 19 ans yoo xamante ni musul dàq combat ngir blessure. Loolu nag professionnalisme la ko journal sunu làmb tudde. Parfois ndax mbër du def loo xamante ne moom mooy provoquer ay blessure ci combat boo xam ne des na un mois?
Waaw, sans dépasser say préparateur rek, parce que lamb boo ko préparé ba mu jege si, am na yenn risques yoo xam ne warutoo ko jël ci entraînement. Parce que tamit lamb bu ñu jàpp ay 6 mois nga koy préparé ba mu des un mois, pour man boo métier 6 mois bi rek. Mais tamit suñu borom mi ci suñu borom ay mbiram kenn xamul lu mu demee. Mais pour man ci wàllu professionnalisme quoi laay waxee, man war nga mën a moytu yenn accident yi ba lay teree bëre sa lamb. Du ñoo ko sabablu tamit, mbir suñu borom la. Blessure moom kenn xamul fan lay jógee, mais comme noonu la demee, dina ñaanal tamit ñi si blessé, suñu borom fëgg seen bopp yi. Ku mel ne Balla Gaye di ko ñaanal, parce que Balla Gaye làmb moom ku waxal yàlla rek xam ne Balla Gaye gaynde la. Bu ñëwee daa feebar rek, man damay gëm daa feebar.
Kontaan naa ci yow daam, looy tàggatoo?
Waaw, di sant yàlla bu baax. Waaw, ku mel ne suñu confrère Ada Fass, maa ngi wax naka làmb bàyyi xel, naka làmb jàppale gars yi nañ ci wax, parce que produit làmb la. Doon ay adversaire lañ, dañoo war a laale, adversaire la, ñun ñëpp ay adversaire lañ. Mais tamit làmb boo laalee kenn laal nga ñëpp. Te gars yi gis gu ma communication boobu am ci bu baax a baax, te war na cee mën a wax, gars yi wax ci.
Ah, nañ sëkk ci, nañ wax ci waxi Ada Fass te wàññi politique.
Waaw, nañu wax ci Ada Fass te la ñu war a wax. Politique bi ñuy wax nii, ku nekk naan fii laa far, fii laa féete, nañu wax suñ mbokk moomu yoon teg loxo, ñu ñaanal ko, parce que dañuy ñaan rek wàllum yoonam, da ngay ñaan rek, day ñaan ñu wàññi peine bi. Kenn forcé wul, kenn deful dara, dañ koy ñaanal. Waaw, yàlla wàññi peine bi, gars yi wàññi peine bi, parce que métti na trop. Boo gisee carrément gars yi ni ñu taxawee, xam ne am nañ ci ñoom yaakaar, am na lu ñu doon xaar ci moom. Kon tey bu demee noonu, dañ koy ñaanal suñu borom tegal ko peine bi, waaw. Waaw, di santaat waa Parcelle 1 ba 26, gars yi nga xam ne dañ may jàppale, ku maam Père Ba, Père Manga 2, Mansour, waaw, borom Màkka. Waaw, di ko wax mu ñaanal ñu père, ñaanal ñu ndam, parce que yittewoo nañ ko. Di ñaanal gars yëpp, di nuyu Modou Lo, Papa Sow, gars yi may entraîné, Gora Franc, di nuyu sama waa koñ yu mel ne Modou Sabali nga xam ne fu may entraîné maa moom ñu ànd, xës daali Babacar Trump, di nuyu waa koñ bi ma nekk nii, italien yi, di nuyu ñoom ñëpp, mère Fat Ba, ñoom Khadija Dixa Nafi, di sant tamit may bi borom resto bi, maa ngi sant bu baax Awa Sopo, sama mère yi, mère Bint, nuyu naa sama waa koñ yëpp, mère Tandela, mère Mada, Tanfa Fall, nuyu waat waa Parcelles 1 26, maam Góor sama patron, sama lépp, xam ne moom saa su ne lu ma nekk mi ngi ci ak man. Waaw, di nuyu médecin docteur Khalifa Ngom principal, ba sama rakk fan yii passé dafa woon soog daanu woon ci étage. Bu ma demee carrément mu génn xàmmee ma, taxaw ma ngir lan làmb moo tax waral mu xam ma, mu taxaw mu baax ci affaire yi. Moo tax gars yi war a jaandiwaat fonk làmb. Lamine nag gars yi jàppale làmb te bàyyi politique bi. Mbër yi nañ génn ci politique bi te bàyyi làmb te jàppale làmb. Bu ñuy wax nañu wax ci làmb, ñun lii lañ xam, lii lañ maîtriser. Parce que man dama yërëm ñi suñu ginnaaw, suñu rakk yi ak sama génération yi. Li ñu war a am ci làmb amaguñ ci làmb. Tey bu ñu gisee làmb carrément gars yi ñuy commencé wàññi. Kon tamit ngalawaay nañ jàppale jeunesse bi, nañ jàppale mbëri ndaw yi. Métti na trop. Di masawu Ibulaay, Ibulaay moom tëkkal 18, di ko masawu bu baax. Di masawu mbëri seen bëri, Anaconda, booy Franc mbër, sama fils, yéen mbëri ci yoon bëri yëpp dëkk Parcelle, di leen masawu baat say jàmbaar bo Njaga Euro, ñoom ñëpp di leen masawu bu baax, parce que tamit neexul quoi, wàcc sa lamb def sa xaalis def si lépp, ñëw ak si moment bii nii ñun la du am, métti na trop. Di sant waa Parcelle 1 ba 26, waa marché Dior, sa mbokk gànjol gànjol, mbokk séeréer si, njaamur njaamur yi, Kajoor, nuyu naa ñëpp, gërëm naa ñëpp.
Jaajëf.
Ah, Samba Yaane Ngaan Njaay laalee baaxu góor. Ay góor dëgg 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 la Sam Production boole le samedi 8 juillet ci Arène nationale. Kan ak kan? Ñu ni Papa Boy Djiné, doomu Géejawaay, doomu Gunaas la jël daal di koy boole ak ki nga xamante ne ni moom mooy Nandi Fall, doomu Grand Yoff, ndaanaan bi, champion bi. Mbokk yi, combat boobu nag la Sam Production jël daal di koy tuddee ki nga xamante ne ni moom mooy Faly Seck, maire Ross Béthio. Combat spécial bi war a dox ci diggante Boylo ak Boy Malika. Yéen bu diis jàkkaarloo fa ak Lenx. George Bush jàkkaarloo fa ak Bébé Jackson. Ak yeneen six combat ci bésu le 8 juillet. Mbokk yi, Sam Production ay bëgg-bëggam du dara lu dul béggalante ak amateur yi. Moo tax mu ne bés boobu dina ci ànd ak ETDR, établissement Touba Darou Rahman, Alburax automobile, Jus Nouroula, Tampico, King Boisson ñoo gunge ki nga xamante ne ni mooy Sam Production ci bésam bu rëy boobu. Kon gars yi, rendez-vous le 8 juillet ci Arène nationale, ñu ànd ak Sam Production.